ضيف أتى بالبشر والمدد.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen ziare ñëpp suñu mbokk internet. Tey ñu ñëwoon fii ci Touba Maris ànd ak waa Daayira Wakana Kan. Ñun suñu édition 2022 ñu àndoon ak suñu soxna yu sell yi di soxna Oumy Diaw ak soxna Fatou Kiné, soxna Awa ak kii. Tey nag nu bëggoon a xam, tey nag nu bëggoon a laaj soxna Oumy Diaw naka la ñu mën a gisee liggéey beeg yooyu.
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di la jaajëfal bu baax soxna Ñaasa, di rafetlu jotaay bi macha allah, di jaajëfal mbokk soxna yi ak mbokk góor yàlla yëpp. Comme niñ ko daan defee chaque année rek, diwaan Mariste lañ ko njëkkee tey, muy dimanche bu njëkk ñuy ñëw fii di fi amalee ndogu yi daayira Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Muminin, ànd ceeg suñu mbokk soxna yëpp, ñu ngi nii ci liggéey bi macha allah.
Macha allah, am na solo lool. Soxna Fatou Kiné nag nu bëggoon am loo si mën a leeral rek ci bis bi.
Waaw, bisimilah, barke borom Tuuba. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Daara Wakana ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di sant, di gërëm, di amaan mbégte ak kontaan, di baalu ñëpp àq, di leen wax déwénati, di rafetlu liggéey bi. Daanaka comme niñ ko daan defee édition bu nekk rek, muy ndog yi comme niñ ko daan waajalee première édition bi di ko amee fii si Touba Maristes, niñ ko daan waajalee rek teel nañoo ñëw, ndax daanaka lu ci bëri démb lañ demoon marché ñëw, lu ci bëri kii nañ ko préparé lu jëm ci wàllum jus beeg lu jëm ci sandwich bi comme niñ ko daan defee ak kii bi ñu jëm ci lépp si aju ci liggéey bu sell rek ak préparation bu jàppandal rek incha allah.
Macha allah, soxna Fatou Kiné am na solo lool macha allah. Donc nu jéem a laaj soxna Awa ba xam lan la si mën a dolli rek, nu déglu ko incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di sant bu baax a baax nag, nekk fii nga xam ne mooy Touba Maristes, nekk ci liggéeyu daara Wakana Haqqan ci wàllu bisaab beeg lépp rek, di ñaan rek sëriñ bi gën ñu cee doole, ñu am tawfeex bu baax a baax ba at mu jot ñu am doole ak kattan goo xam ne dinañ mën a liggéeyal sëriñ bi.
Macha allah, am na solo lool, am na solo lool kon.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
En tant que jëwriñ daara ji, mu wax nu yan soñ la mën a soñ soxna yi. Kon gis nañu njiit moom lu du lu yomb, mais nu nga barkeel nu sa yan soñ nga nu mën a gën a soñ.
Xaagay soxna Ñaata, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di remercier ñëpp rek. Soññee ñu mën a def mooy daanaka ndogo yi ku ci nekk dimanche bu ci nekk xam nañ gox biñ koy ay ak heure bi ñuy lee, ñu mën a fexe jàppandal heure bi rek. Bu ko defee ñu mën a teel a ñëw commencé liggéey bi, ndax daanaka liggéey bari na bari yaana goo xamante ni benn nit mënu koo def te ñaari nit mënu koo def, te booy xool daaw mbooloo mi daanaka mu ëppoon na lii. Lenn nag am na liggéey moom am na woote waaye amul xaare. Moom bu ñu toogoon gis benn nit wala ñaari nit moom dinañ jàpp ci liggéey ba keroog muy gis koo xamante ñoo xamante ni dinañ ci mën a jàppandal. Kon daal la ñuy soññi suñu mbokk waa daara ji, di ko soññi suñu mbokk soxna yi, mooy ñuy fexee teel a teew rek te gën a jëmmal teewaay bi. Bu ko defee ñu mu gën liggéey bi gën a jàppandal baax a baax di leen.
Mbokk yi, kon comme niñ leen ko waxee woon rek ci liggéey bi, ku ne xam na ne ñoo ngi ci waañ bi, ay banqaasi banqaas ñu ngi woon sànq ak waa organisation. Ñenn ci ñoom nag ñi ngi nii, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci café gi di koy saytu. Mu mel ni jamono ji Sëñ Alaaji Touré moo fi nekk ak Sëñ Cheikh Mbeng. Ñu bàyyi Sëñ Alaaji mu nuyoo, moom mooy saytu wàllu café gi. Ñu bëgg a xam rek Sëñ Alaaji naka ngeen waajalee café gi, ndax mbooloo mi ngeen di jox ndogu yaakaar naa ne takku na lool, ndax waaj ngeen ba jekk ak café gi nu ngeen ko waajalee.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa jar kalaami rasidan wa mursida afkati nawi xalbi asida. Barke Serigne Saliou. Mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu leen di ziar bu baax te dinañ jox seen wàccuwaay. Ñu santaat bu baax te rafet bu baax jotaay bi. Comme ni ko daan defee chaque at bu jot rek, buñ duggee ci koor gi, ndog yi nga xamante moom lañ jox jaamu yàlla yi, ñu tekkaat nag waa daayira Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'miniin. Tey jii nag ñu ngi fii ci Maris ngir defal ndog yu mucc ayib, ñu jox ko mbokki taalibe yi. Te ñu ngi fii tey ci café gi ngir def ko, maanaam defal ko defal ko mucc ayib, ndax ku ni café xam ne maanaam dafa baaxoo sell, baaxoo tamit seetu ko mucc ayib, te lépp wax dëgg yàlla ñu ngi si, rawatina tur yàlla bi ñuy dégg ak xasida yeeg lépp ñu ngi koy ànd ak café gi.
Kon incha Allah rabbi, maanaam bëgg nañ koo def mu mucc ayib lool ba képp koo xam ne naan nga café gi rek di nga laaj maanaam café gi fu mu ko seggee. Kon loolu ñu si maanaam sàkku bu baax te di gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, bañ nekk sax ba maanaam dañuy digg sax si mag ñi ne ñu wax ni maanaam segg café sax maanaam ba nga ko def sax da nga war a ànd ak njàpp. Kon loolu yëpp ñu ngi ci seetuwaat bu baax a baax. Kon incha Allah daal ñu leen jox rendez-vous fi ba ngoon, te incha Allah képp ko naan incha Allah di nga xam café gi moom café gu mucc ayib la, te xam ne café Daara Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'miniin la. Kon ñu ngi teg de kàddu gi.
Tarkala, jërëjëf sëñ Alaaji Touré ci kàddu yi am solo yooyu. Ñoo ngi leen ci jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom defal leen ci ndam ba nii ngeen koy saytoo, maanaam jàpp ba sell, yor seen i jukki xasida, teg baatu tur Yàlla wi di koy béral, ànd ci di sellal ngir lépp mën a sell, mën a ñoŋ. Yàlla na suñu borom defal leen ci tawféex bu baax ba ngeen gën koo jekk, mu gën a yaatu bu baax. Sëñ Seex, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk taalibe yi lay seetaan, ngeen wax ñu rek naka ngeen waajee ak liggéey bi nu muy demee ci wàllu kafe gi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al tawassuli liman lahu bihi sa'aadatu daarin waxfir li bihi wali juut wali seen daani li ismi wa bi saadati wa bi himaaya an jumli asmanaja wa bi najaati min sanati wa takbir wa bi busarati wa sawri an wa saljan wa sallim ala nabi wa qad bihi haajata kulli muslimi. Assalaamu aleykum mbokki daara Wakana Haqqan, mbokki réew mi, ñoo ngi leen di siyaaraat bu baax a baax nag, di wax ni comme ni ñu ko daan defee ci at yëpp rek ci kafe gi, ñoo ngi ci nag ak njàpp mu sell ak saytu bu mucc ayib. Te it dañ ni kafe moom boo koy segg jànge ko Matlabu Chifa yi, ku ci ñaan rek dinañ la saafaral say bakkaar. Te it boo ko dee segg teg kaas yëpp, xelli ko ba kaas yëpp jeex, ne nan wàcc nga kaayam alxuraan. Kon moom noonu rek la. Te it ndogo yi moom, comme ni ko maam Cheikh waxe woon, dañu woon ku ma ci defal lu toll népp tànk ma faggul la àjjana. Waaw, kon moom yàlla na saa borom defal barke Cheikh Ibra.
Tarkala, jërëjëf Serigne Cheikh, kàddu yi am na solo bu baax. Kon yàlla nañ tasee ngërëm loolee barkeb Sëñ Touba. Di mel ni rek ndogu moom ku koy def ci réew mi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga ciy roy. Ñaanal baax si ñaam ni moonu mbend suñu borom yàggal ko fi lool. Ñaan liggéey bu am solo bii ngeen taxawee, suñu borom defal leen ci ndam lu kawe, dool leen i xéewal ba mu daj kàpp réew mi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall lam. Kon suñ caméraman ba ñu toppee, incha Allah ñu jàll ci waañu.
بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبتين هب لي في دنياي ما أخرايا النور والخلو والمزايا بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ديري وبسعيد.